Ma ne ko nag, ah, man dinaa dem yóbbu ko ci sama sëriñ. Du ko defee xañ na du pare dina la dimbali. Lii la waa ahlu sunna def. Waaw, sëriñ bi, waa ahlu sunna lii lañ defati. Waaw.
Maanaam Alpha moo téye ndar pa booy bi.
Yaakaar Ismo di ma wax lii, loolu nga foogoon. Dama bëgg nga régler. Dafoo ji na jàpp la sëy ngay def ni dul katu ndaanaan bi nga doon. Dama bëgg nga toog nga régler, nga génn ci man ba mu set wecc.
Abdou Khader, allo Abdou Khader.
Waaw.
Yónnee ma audio bi, baal ma, yónnee ma ko, yónnee ma ko.
Waaye ku yor numéro sëñ bi jox ma ko ma yónnee. Baatu dëgg, yónneel audio ndaanaan yi ak ba xale bu jigéen bi di wax ndaanaan ajal sa tànk bi ma xool sa bopp. Léegi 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 léegi.
Yónnee leen, yónnee leen lii.
Na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw. Ah, man ngeen waroon teel a jël.
Non, Heaven, da ngaa juum, 78 471 57 01.
Na gaaw, na gaaw.
Audio bi yow.
Baatu dëgg, yónnee leen ko ko. Waaye gaaw leen waay. Ah, ma ñamal la ndaanaan bi.
Ñi mënuñ daawa waay. Xaaral, maa ngi xaar audio bi léegi tey mu tàbbi fii.
La ilaha illallah.
Xoolal Abdou Khader, yónnee ma ko. Abdou Khader, jëlal suma numéro. Abdou Khader, bu leen ma yéegalal kenn, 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 kenn, kenn. May leen ma loolu. Abdou Khader, suma numéro 78 la, 471 57 01. Indil ma audio bi na gaaw nag. Nante yi seen yaram dafa tàng, na audio yi gaaw. Ahlu sunna yàqu neen nag. Kan mooy ndaanaan? Waaye ana audio yi? Xoolal kii moom, imbécile bi may laaj audio, moom nu naa ma audio yi s'il te plaît. Kii yab na ma nag. Ana audio yi? Ñii est-ce que am neen audio? Abdou Khader, ana audio yi? Man maa ngi laajte ay audio, nit ñi di ma laaj audio, naan ma audio s'il te plaît. Abdou Khader, doo ma dimbale yónnee ma audio yi balaa ñun ñuy wasin. 78 471 57 01.
Jël da nga yaakaaroon Ismo di ma wax lii, loolu nga foogoon. Dama bëgg nga régler. Dafoo jina jàpp la sëy ngay def ni dul katu ndaanaan bi nga doon. Dama bëgg nga toog nga régler, nga génn ci man ba mu set wecc. Gis nga man sama problème bu ma ko amee bañ na ko ba man woowuma la. Man bu ma la woowee keroog ba dama la ne dañ may takk ci laa pare ci say mbir. Dama bëgg nga toog nga régler. Yow xam nga, man xam naa, te bu ma yëngal nag. Yow kele sorante woo leen de, lu leer laa la wax, te yow xam nga, man xam naa. Dama bëgg nga maandu samay mbir, nga téye sa bopp ci man, ndax man mi nekk jigéen man maa waxul defuma. Yow waxoo tubaab, yow mi nekk góor ngay génnee sa làmmiñ di wax, nga maandu samay mbir nag. Gis nga ku la ëppale ay mbokk mënoo koo jëw. Dama lay jox nag une dernière avertissement, génn ci man boobu mu set wecc. Bañ na ko man buñ may takk dama la woo, parce que lu ñu sekkoon man ak yow la. Ma ne dañ may takk, ma ne bis ni ki tey man maay xool leneen. Xam nga man sama takk nëbbu ma la ci dara. Dama bëgg nag nga génn samay mbir. Li ngay ne waaw man nañ moytu ci man, dama bàyyi suma yow mi yaa ko wax, parce que nga yow am na wax yoo xamante da nga dem ci ay ñeneen nga wax ko, te ñun wax nañ ci ba ma jotaat ma xam ne wax ji yow yaa ko wax te maandul ci man. Man kenn du ma laal de, lu leer laa la wax. Xam nga ma bu baax, dafoo jina jàpp la na njëkk tey nag. Sa yëf yi nii tuurkatu ndaanaan bi nga doon xëy di wax fii di wax fii, na njëkk tey na mujj tey. Génnal sama mbir ba mu set wecc. Yow kese nekkoo fi, dégg nga lu ma la wax? Man nag ku may jaay reewande fii nga may fekk. Dofoo jina jàpp la. Xam nga pël yi ñaano donc na ma kos. Na njëkk tey na mujj tey, dégg nga lu ma la wax? Ok. Xam nga ñu ngi leen di tuumaal ni seen groupe bi tas na, te ñu naan dañuy nekk fi ci jigéen ñi di doxaan jigéen ñi. Dama bëgg nga toog nga régler. Dofoo jina jàpp la. Yow xam nga bu baax man Ku ma def ma toj sa cottu ndey ak koo munti doon.
Subhanallah.
Dégg nga li ma la wax, sa yëfu góor jigéen yi laa bëgg nga arrêté ko ba mu jeex tàkk.
Subhanallah.
Yemal nag ci man wala ma écarté léegi, xam nga man dara safuma. Yéen ñiy woote li ngeen nekkul, ngeen war a toog xoolaat ndey seen bopp, lu leer laa la.
Mais kon yéen géer ibaadu day am saaga. Man nag ñun ëhlu tasoo dama foogoon ñoo sadik, mais ñi tam sadik nen de. Xuloo bi moom du xuloo sunna moom.
Yow xale ñee ngay tiital ay yow say vidéo mu sama telegram. Billahi wallahi taala say vidéo mu sama telegram. Dëggal loxo de say vidéo lépp loo xam ne def naa ko dama ko enregistré wala yëpp ñu ngi ci yëpp loo xam ñu ngi ci man lépp loo mos a waaye dama ko enregistré mu sama telegram. Loolu laa lay yëgal wala loo xam dafa.
Waa lii sunna la. Jigéen saaga la ndey nga ne ko sa vidéo maa ngi ko amee, ça veut dire que yow xool nga taati jigéen ba enregistré. Ah, Idriss, Idriss, Idriss. Ah, xuloo bi moom génn na sunna moom. Waaye kan mooy ndaanaan? Su ma tegee audio ba pare yëgale leen ma kenn mu wax ma ndaanaan. Xaar leen, dinaa leen wax ngeen yëgalal ma kenn.
Wala billahi léegi wallahi lazim mu sama telegram, billahi wallahi taala mu sama telegram loo xam dafa.
Ba pare non ibaadu yi jaaxal leen ci biir menace ay bajo mu ne ko wallahi alazim ba pare dañ koy sadd di ko madd di ko prononcé. Waxal wallahi asim rek, mais wallahi alazim mu ngi suma telegram loo xam defal wallahi alazim wallahi wa rabbul kaaba. Waaye bajo xeexi bajo su yor nga suma ko yor naa sa bajo lu ci jar wallahi alazim. Ah, xuloo bi génn na sunna. Dégg leen xale bu góor. Waa kan mooy ndaanaan?
Yow xale ñee ngay tiital ay yow say vidéo mu sama telegram billahi wallahi taala say vidéo.
Yow yaa ngi wax taatu jigéen yaa ngi ko amee nga naan billahi wallahi tallahi yàlla ngay tudd. Waa nen Sénégal nag neen waxante dëgg, man am naa ñu ma tene, man dama foogoon damaa bondi. Waa ibaadu yi de ban man di kenn gënuma ci. Man pour man ibaadu yi ñoo jëm àjjana, man safara laa jëm parce que man xéeféer laa, damaa weddi yàlla, maa fi waxoon alquran zonsele fëlaale, man dama foogoon maa gën a bona. Waaye ko wal billahi wallahi waa lii lan la ni?
Kii mooy ndaanaan doomu Firawna bi moo nekk ni.
Di dimbale ñu, weer bi day waaj a dee tey la 29. Ndaanaan arrangé wul naan tey su ma naan tey ñii ngi boru luwaaye, ñii war a tukki, feet yi di waaj a ñëw, 1er janvier di ñëw, dimbale ñu rek photo ndaanaan moom. Waa merci beaucoup, yàlla na la yàlla fay. Idriss, Idriss, Idriss.
Sama telegram dëggal loxo de say vidéo lépp loo xam ne def naa ko dama ko enregistré wala yëpp ñu ngi ci yëpp loo xam ñu ngi ci man lépp loo mos a waaye dama ko enregistré mu sama telegram. Loolu laa lay yëgal wala loo xam dafa wala billahi léegi wallahi lazim mu sama telegram billahi wallahi taala mu sama telegram loo xam dafa.
Ah waay Kasongo, man ku woy woy bi Kasongo, ma ne ko Kasongo may ma tuuti yow.